Waaw, non, ak ñi ñëpp kenn du ko fàtte.
Te nag seetlu nag kooku ba mu duggee kaso ba léegi seen diggante dafa ñagas.
Waaye déggoo maye la ñoom gisaguñu dara.
Parce que ay nitu Yàlla lañ.
Ma ne la kooku mission la dem.
Kenn du am na ñoo xam ne kenn du leen
Gis nga kooku Bachir. Dafa dem dugg mission. Déggoo ma la, balaa dugg fii rek wax naa ko.
Dëgg la.
Kooku mission Abdou Nguer bi xam na ko.
Très bien.
Kooku mission la fa dem, mais ba mu duggee ba tey, ñoom Te dootuñu dégg jàmm.
Dëgguñu jàmm.
Mooy constat bi ayca.
Farba ñëw.
Waaw.
Mu feebar.
Ah.
Nga ne ko sa feebar doyuma. Nga fay.
Ah.
Expert yaay fay.
Ñoom déjà ñoom, mais Omar, ñoom bañ keppee Farba rek, ci lañ gëj a am jàmm ñoom. Ñu daa jël sëñ Omar may dugal.
Waaye mu gën a.
Ay yëfu sëñ Omar mooy reyanteeg ñoom fi mu ne nii. Sëñ Omar mi ngi si jàmm, xam na ko kii ak moom ñoo nekkoon de. Mi ngi si jàmm de, sama papa boobu. Ma nga ca jàmm, mais ay bagages am, ay yëfam moom ñooy raag ak deux gosses yi.
Waaw.
Waaw, dañ dem.
Léegi ñu jàpp Farba. Farba, ñaata nitu Yàlla ñoo dem seeti ko?
Merci. Merci beaucoup.
Ñaata nitu Yàlla ñoo toog fa ñu ne?
Oui. Tey seen kurus.
Téye seen kurus.
Baatin bu wóor.
Ci baatin taxaw.
Oui.
Ngir lu mu séq ak ñoom. Di nga fi nga di nga topp nit fekk làq na. Fekk ki nga topp Mohamed làq na ngërëmu Yàlla, wala làq na ngërëmal ku Yàlla gërëm.
Ku Yàlla gërëm.
C'est ce que je dis souvent, Omar, doguma la. Ñi ñu jàpp ñëpp dañ leen jàpp ba pare doog a xam seen dayoo.
Waaw.
Ba ci ngóor si toog nii ak lu mu tuuti tuuti.
Kii moom Kii moom kii
Badara Gadiaga, ñaata nit moo ko fa seeti?
Kii non, Mohamed, kii moom dëmm la moom. Kii ñoom kii c'est pas pour mu sant Ngeer. Kii dëmm la. Ba pare ñu dem jàpp jinne Badara Gadiaga. Ñu loo doyule ñu dem jàpp maamu jinne yi sëñ Omar Mbaye. Ba pare ñu dem jàpp nag koo xam ne nii moom addinaam yëpp takk téere garab muy Farba Ngom. Mais fu ñuy jaar am jàmm?
C'est ça.
Fu ñuy jaar ba chaque jour nga def caché, det caché, rayante raa. Xool Ousmane Sonko léegi ñu mu dugal ñëpp ba ñu génne Ngeer gën a ne belli, Badara Gadiaga mi ngi gën a belli. Xool Ousmane Sonko léegi il en est réduit, on va y revenir. Il en est réduit maintenant à être le VRP, l'agent marketing de Bassirou Diomaye Faye.
Ba pare mu teg Ba pare mu teg ko xam mu xeex ko xamante ni ne guerre mondiale la mu ne muy sa góor Lat Diop.
ña ngay raag. Waaw, ba moo tax may la xool lata nga nee toog léegi la dat léegi sëriñ la léegi fii nii man la bëgg dem la ma yónnee ay sangat. May sangu Lat Diop sangat bi. Xoolal Lat Diop léegi sëriñ la. Yàllaa ko feeñu foofu. Lat Diop sangat la ma yónnoo.
Très bien.
Keroog ba ñu ma téye sama la ma jox sangat ma sangu.
Et pourtant Et pourtant li maa ngi jégalu. Mais kii li mu wax nii, textuellement. Tey dama gis dafa am benn waay bu jege Samuel Sarr, mu koy wax Sémou Diouf Sémou. Parfois moom laa koy laaj ne ko mais ana Samuel ba mi si jàmm? Mais am na ñoo xamante ni pour ñoom li ñu jàppale nii Samuel Sarr nii chaque jour ñu ngi koy dégg.
Ah, damaa gis Lat Diop, Lat Diop gisaguma ko.
Ma ne ko ana, mu ne ma sa waay daal léegi. Mu ne ma sa waay daal léegi si jaadam lay yor.
Mooy Lat Diop.
Waaw, mooy la nee na si jaadam lay yor di jàng ay xasida.
Maa la ko billaay wala Ah waaw.
di jaamu Yàlla yor. Nee na loolu la Samuel Sarr Teg jël teg bracelet Nekk ci kër gi.
Am na solo alors. Bracelet bi. Très bien. Alors ñu dugg ci leneen, Aïssatou. Ñëw ci la xewoon nag Grand Théâtre, muy journée des martyrs. Foofu nag dama fa bëgg a soulever ñaari mbir yu nga xam ne bëgg naa ñu waxtaane ko ci tour de table. Benn bi mooy mbirum inéligibilité. Wax nañu ko fa et ça on va y revenir. Beneen bi bis bi jaaxal Sénégalais yépp mooy wàllu dàmp gi. Muy aveu bi ñenn jàpp ne ministre bi da ko def parce que nee na la ñu tàmbalee liggéey, muy xaalis bi ñu jël dàmpee ko seen ay militants. Koppar bi ñu ngi ko jëlee ca ministère. Et dàmp gi yàgg nañ fi wax ne amul décision de justice, amul benn soubassement fi nu ko teg. Naka nga jàngatee loolu?
Xam nga foofu Mohamed, ñi ngi kafee léegi nii ay kaf la, waaye ci biir kaf ay dëgg la. Sénégal dama chaque jour ma wax ko fii, dëkku baatin la. Ñii ñu jàpp ñii ñëpp, ñii ñu wax ñii ñëpp du ay caaxaan de. Xam nga tooñ baaxul, olof nee na tooñ du gàllaaj.
Dëgg la.
Ousmane Sonko boo xoolee ni muy doxee fan yii dafa mel ku ñu xabtal, c'est-à-dire Ousmane mooy weddu Sonko, loolu ñun tàmm nañ ko, lu mu wax démb xiba bu yeewoo bu nelawee ba yeewu. Ximalu ko fàtte na ko. Te amul état d'âme ci weddi boppam ci yooyu nan amu ko ci. Mais gis nga yim depuis le 8 novembre moom la ko waxloo 8 novembre terrain meeting am boobu moo ko ëpp doole. Depuis terrain bi xam nga moo noon avant, pendant, après.
Après.
Avant bi dafa diis ci moom. Pendant bi diis, mais après bi xal la ci moom.
Moo gën a diis.
Keroog l'aveu est la mère des preuves. Keroog li xew seen journée martyr yooyu, defe naa ni lu Abdou Nguer di wax naa c'est catastrophe. Mais c'est une honte pour état de droit, mais c'est une honte surtout pour l'image du pays. Parce que de quoi il s'agit? On a un Premier ministre, bu ñu fàtte accessoire yi nag, oto ba mu dugg ci dëkk boo xam ne yoruñu, lekk ñu, naanuñu, buñ ko fàtte.
Waaw, loolu mooy analyse sur la forme.
Voilà, forme bi, foog ñu dugg ci forme bi bala ngaa dugg ci fond ba. Ndax dëkk boo xam ne moom premier ministre, lépp lu ñu dal làmmiñam moo ñu ko teg. Ba mu taxawee ne dañoo dette cachée, falsification de chiffres, ci la réew mi màbb. Boobu ba tey réew maa ngi màbb. Waaye moom ñun sunuy màbb. Moom yëgul màbb yi, moom dafay émerger. Ba muy ñëw, xeetu oto bu mu dugg, ñii naan 300 millions, moom a ngay weddi naan ay 20 millions, ay 28 mille. Te déglu li mu wax yëpp, ñoom moom ay soskatam ak ay avocat wam nee nañu entre 20 28 millions, hybride la. Après bu ñëwee nga fayaat 30 millions, 90 millions. Nee na même pas ba xool, imagine toi koo xam ne même pas 20 mois ci nguur. Ousmane Sonko 20 mois la dafa gum. Barke démb la jóge ci ndóol ak toroxtànge gu mat sëkk. Mu ñëw, ñoom ñu soofantal, nee nañ fi ñi ne 300 millions ñoo juum, presque dans ça tourne autour de cent et quelques millions, mu oyofal ko, soofantal ko. Loolu.
Ak fi réew mi toll.
Fi réew mi toll.
Ay sot daa mel ni waajooju rek, ñaata ngay fay ko? 7 millions kese la.
Kese.
Waaw, ba kese.
Te ki ko wax mooy ki nga xam ne barki dee mooy Njaay foofu CDC amu fa woon salaire 200 000 francs CFA. Moo ne moo doon ataayaal kii te saa yu bindee Saa yu bindee Molière yëngatu.
Mu naan 7 millions donc.
DG CDC moom, man moom laa woowe DG mbedd, saa yu bindee Molière yëngatu. Moom mooy moo naan 7 millions et quelques, te moo bëgg a nekk maire Kaolack. Moo tax ne waa Kaolack torox tànge weesuwul ngeen am DG CDC comme maire. Kooku nag bu ngeen bu leen ko jar seen affaire. Léegi ñu ñëw ba tey ci Usu. Usu neen dëkk bi dañoo torox te moo ñu toroxal. Ndax moo taxaw yàq deru Sénégal, Sénégal màbb. Ba muy ñëw, xoole état major gàngoor ba mu dugg ci oto boo xam ne nañu hybride la, même waa Chine bëreeguñu nangam, mais l'essentiel mooy mu Sénégal fii moo rek moo ko fi am. Mooy premier ministre boo xam ne bu bëri caprice.
Dégg naa 2026 la de oto bi.
bu am ay goût de luxe. Te dem duggaguñu. Ah, man je pense que man ñëpp xam nañ ne waruma, mais je crois que ba tey ñu ngi si 2025. Te oto bi nee nañu 2026 la.
Nen bu tooy la dafa
Nen bu tooy xeb, c'est-à-dire usu la ko jëlee, kenn jaayagu ko. Te ñun ñi nga xam ne sama genre gi, man ba may riche avant ñoom ñuy ñëw, ba may riche nga xam ne yoroon naa dara. Bu ñuy jël ay collection privée, kooku ñu lim bu ndaw la ñuy woo, nga dugg ci yenn boutique ñu ne la lii privé la, yow nga am ko en exclusivité. Te loolu tu casque fort, c'est-à-dire bu dee luy jar 1000 francs, bu génnee si usine bi, bu ñu ko commercialisé buy jar 1000 francs, yow mi nga xam ne nga am exclusivité bi, yow 100 000 francs nga koy jëndee. Waaye léegi usu mi nga xam ne yaa 20 mois moo gënoon torox, moo torox.
Mais teraanga àdduna bët nag, ay satu.
Ah.
Teraanga àdduna bët di.
Waaw, moom moo tax may kon xam nga moom dafa am teraanga, xam nga moom tedd na moom.